Salaam salaam, ziar naa leen bu wér a wér. Histoire bii nag du histoire Khadija dong. Dëgg la, joué na ci rôlam, wante dafa am ñum ko bokkal. Léegi nag mën nañ tàmbale histoire bi. Ci région bu ñuy wax Louga, ci biir capitale bi, mu amoon benn soxna bu ñuy wax Khadija. Khadija mi ngi njëkkoon a nekk Dakar, amoon xaalis, doon liggéey liggéey bu baax, loué woon benn appartement bu cher, amoon ay meubles yu baax, yore woon kat-katam bu luxe bu rafet, manqué wul woon dara. Mu amoon far bu baax bi nga xam ne daf ko bëggoon a takk. Teg ci temps yooyu noonu mu nekkoon ci préparation de mariage am. Mënoon nañ ni moom amoon na presque lépp li nga xam ne doomu aadama soxla woon na ko, surtout jigéen. Wante ba ñu demee ba ci biir, lépp ma yàqu woon, ndax rek reewande gu metti gi mu àndaloon. Mu bañoon nit ñu ñàkk ñi, tegoon boppam fu kawe, joxul woon cër benn doomu aadama bi nga xam ne dafa ñàkk. Mu dëkkoon di toroxal ay nit, ba far laal nit ku baax ki mu warul woon a laal. Loolu taxoon mu ñàkkoon lépp li mu amoon. Rëy gi mu rëyoon taxoon mu ñàkkoon fi mu doon liggéeyee, ñàkk góor gi nga xam ne moo ko waroon a takk, wante tamit mu ñàkkoon lu bari ci àddunaam. Mu jëloon ay biens am yëpp jaay ko pour rek ubbi yëfu boppam. Wante cosmétique bi mu ubbi woon noonu amu ci woon dara. Teg ci place bi mu daan luwe mu ci daan fay lu cher. Loolu taxoon butikam bi dem ba daanu. Mu amoon benn bés, Khadija nga xam ni sonnoon na lool, li muy fayee appartement am bi sax amu ko woon. Mu décidé woon dem ci entreprise bi mu doon liggéeyee, waxtaan ak patron am, jégalu ko, baab ko ba mu jëlaat ko. Wante ba mu yegsee foofu, patron bi nangu ko woon a recevoir, maanaam nangul woon a gisanteeg moom. Sécurité bi génnee ko ci biti. Khadija di dox ci mbedd mi, kanam gi triste, mu jaaxle woon lool. Ni muy doxee noonu di xalaat, nga xam ne xel bi neewu fi woon. Ci la mbëkkee benn soxna su amoon xaalis bu taxawoon di manipuler téléphone am. Ni muy tourné di ko jégalu pour wax ko baal ma, soxna si dóor ko mbéj, teg ci taxaw di ko yuuxu ci mbedd mi. Waxtu woowu mbéj giñ ko mbéjoon metti woon na ko lool, teg ci toroxal giñ ko doon toroxal noonu gën a laal xolam. Wante instant yooyu lenn rek la doon xalaat, muy benn ndaw si mu tooñoon ba pare di ko toroxal ci benn marché. Bés boobu lay doog a xam luy humiliation. Mu rusoon lool ndax ci kanamu nit yiñ ko doon toroxale. Mu wàccee woon ay bëtam ci suuf, kanamam triste woon lool. Ci noonu ay rongañam tàmbale woon di génn. Déglootul ndaw si, ci la continuer yoonam. Waxtu yooyu mu suuroon këll àdduna. Ba nga xamee ni yegsi na ci appartement bi mu luwe woon, nga xam ne presque dara newu fa woon ci matériel. Ci la jaayee mennam oto bi mu dese woon, dem ci kër ndaw si mu toroxaloon ci marché bi, jégalu ko, teg ci jaaraale noonu dem ci dëkk bi ñuy wax Louga. Ndakaaru mu bàyyi woon fa rëccu ak naqar gu mettee metti, dem ci beneen dëkk tàmbalewaat dundam. Ba mu yegsee foofu, mu luwe woon fa benn appartement am bu simple ci xaalis bi mu jaayee otoom boobu, teg ci tàmbale woon di dund dundam bu simple. Àdduna yar ko, teg ci transformé ko, maanaam mu soppi ko. Mu nekkoon nit ku yaru lool. Ni mu meloon ci paaseem, loolu taxoon ba du siggi xool nit. Mu amoon yërmande ci nit ñu ñàkk ñi, yërmande gi nga xam ne kenn xamul fu mu jóge. Gëmoon Yàlla, di julli, di saraxe, wante tamit joxoon cër ñëpp. Mu amoon benn bés, Khadija nekkoon di doxantu ci mbedd mi. Ci la gisee woon benn paa bu soloon ay yére yu set, toog ci suuf, nekkoon di lox lox yu mettee metti. Ba mu ñëwee ba ci moom, gis ko mu tàmbale woon di jooy. Lim doon jooy lenn dong la woon, muy paa boobu noonu daf ko doon fàttalil baayam bi nga xam ne moom moo ko jur, baayam bi nga xam ne génn na àdduna. Ci la ñëwee ba ci moom, toog ci wetam, ne ko: "Papa, est-ce que mën naa xam lan moo lay metti?" Paa bi mënul woon a wax na xiif gu metti gi mu àndaloon, teg ci yaramam tàngoon jër, mu feebar. Khadija dugal ko ci benn clando, yóbbu ko ba ci appartement bi mu luwe woon. Ba mu yegsee, mu defaral ko lekk gu baax, teg ci jël tempsam doon ko mayal boppam. Ba nga xamee ni paa bi lekk na ba suur, mu tëdd ci moquette bi rekk, tàmbale woon di nelaw, teg ci doon xarang xarang yu mettee metti. Paa boobu ku ko gis xam ni lu mu dox bari na, wante tamit toog na lu yàgg te lekkul. Ba ñu xëyee ci suba si, Khadija fekkoon ko ci benn coin muy lox, mu ñaqoon tooy xepp, teg ci di waxtu. Mu nekkoon di wax naan: "Fiston, tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla." Balaa ñuy yeggale partie bi, dañuy arriéraat 10 at ci ginnaaw. Ci dëkk Ndakaaru, ci université bu ñuy wax université Cheikh Anta Diop, mu amoon ñaari jigéen yu bokkoon même nekk. Kenn ki mi ngi tudd Rokhaya Lo, ki ci des Absa Sarr.
Ñoom ñaar ñu yàgg a xamante, nekk ay xarit. Ñu ràññee woon leen ci ànd gu yàgg, teg ci ñu daan nekk chaque instant. Rokhaya nekkoon nit ku baax ku amul woon benn problème. Jàng gim doon jàng mu bëggoon ko lool. Moom balaa muy nelaw il faut que mu lire livre. Balaa mu daan lekk da daan jàng ay leçon wam. Mi ngi yoroon iPhone bi mujjoon a génn, wante lenn rek la ko doon doyee muy jàng. Loolu taxoon mu daan am ay notes yu baax. Muusoon lool, daan jël première ci classe am. Mi ngi jóge woon ci benn famille bu am xaalis lool. Teg ci lépp lum daan bëgg suba ba ngoon da ko daan am. Waa famille am dañ ko reewaloon, daan ko jox lépp. Te pourtant ku ko gënoon a yaru te gënoon ko am yërmande amul woon. Xeebul woon kenn, te it dafa joxoon cër ñépp. Xaritam boobu di Absa, moom it dafa aayoon ndaxte Rokhaya moo ko daan won lépp, daan ko expliquer ay leçon am, wante tamit daan ko jàppale bu baax a baax ci njàng mi. Absa moomu nekkoon ku mënoon a waxtaan, bari woon wax, wante tamit bëggoon àdduna. Moom mi ngi jóge woon dëkk bu ñuy wax Kaolack. Rokhaya daf ko bëggoon, jàppe woon ko comme ki mbokk ak ndey ak baay. Saay su Absa daan ànd ak Rokhaya ci boutique bi jënd ji ay yére, Rokhaya da daan jëndal boppam wante tamit jëndaaleel ko. Ñoom ñaar daan tolloo yére, dàll ak yeneen accessoire. Wante lenn rek moo doon problème bi ci université boobu di Rokhaya lim daan feebar dafa bari woon lool. Lu ci gënoon a garaaw mooy dañ ko daan yóbbu hôpital wante daanuñu gis dara. Ba nga xamee ni benn at jàll na, Rokhaya feebar bi daanaloon ko mu jeexoon tàkk. Ay waajuram demoon ci hôpital yu baax yu baree bari wante gisuñu woon résultat. Ñu mujjoon ko yóbbu ci médecin traditionnel yi. Ñu xamal leen ne leen ni su jógewul ci université boobu du mës a wér. Rokhaya mujjoon a bàyyi foofu ñibbi këram. Mu bàyyi fa Absa moom kese ci néeg bi di yeggale jàngam. Bañ ci tegee ay 3 at yooyu, Absa amoon chance lool. Mu mujjee woon a am diplôme am. Ci la delloo dëkkam bi mu jóge di Kaolack. Waxtu yooyu Rokhaya mi ngi woon ci këram. Feebar bi ko doon daaneel bàyyi ko carrément. Mu nekkoon di dund ci jàmm ak salaam. Doon liggéey am salaire bu baax, wante tamit di dund viwam ci jàmm ak salaam. Mu amoon benn bés, xaritam boobu ñuy wax Absa woo ko di jooy jooy yu mettee metti. Mu wax ko ne ko këram mënu fa am jàmm. Ay magam yi mu bokkaloon ak ndey ak baay dañ koo sonal lool. Mu nekkoon di jooy, wante tamit wax ko ne ko solution su amul dina xaru. Rokhaya comme que moom dafa amoon yërmande ci nit, te tamit dafa jàppee woon Absa comme propre sœuram. Mu proposé ko ne ko ñëwal sunu kër. Fii am na néeg yu bari yoo xam ne kenn dëkku fi, te tamit soo fi dëkk see dinaa la utal liggéey ngay fayeeku salaire bu baax. Absa ba mu déggee loolu mu nangu ci saa si. Rokhaya defoon benn acte bu baax, wante dafa amoon lu mu xamul woon. Moom xaritam boobu di Absa nit ku mystique la woon, maanaam dafa ñeme woon sëriñ lool. Yàgg naa yàq ay àdduna nit. Même Rokhaya feebar bi mu feebaroon ci université bi, jëmm jooju moo ko waraloon. Lool noonu yëpp mu defoon ko ndaxte daf ko iñaane woon. Moom mënul woon supporter xarit bi daan dagg ay notes yu baax. Ay professeur am daan ko encourager teg ci naan ko dañoo bëgg nga góorgóorlu jàng comme sa xarit boobu di Rokhaya. Wax yooyu ñu ko daan wax da daan reye yëngal bopp bi naan leen waaw, wante ci biir xolam mësu ko woon a neex. Loolu taxoon mu daan dem gisanteek ay sëriñ yu mag, daan leen wax pour ñu yàqal ko xaritam boobu. Bés bi ko Rokhaya waxee day bàyyi université boobu, dafa nekkoon ci kanamam di jooy naan ko bul ma fi bàyyi man kase. Wante ba mu demee dafa amoon mbégte lool, nekkoon ci néeg bi di fecc. Absa ba mu yegsee ci kër xarit boobu di Rokhaya, mu jaaxle woon lool ci lim doon gis noonu. Kër gi mi ngi rafetoon lool ngande, jardin bi bari woon ay dem ak a ñëw. Gardien yeeg jardinier yi, femme de ménage yi nekkoon ci seen liggéey. Oto yu rafetoon lool gaare woon foofu. Mu amoon ay piscine ak ay fleur yu rafet wër ko, ay garabu koko yu gudd gudd, teg ci bërëb boobu setoon wecc. Mu yeexoon a dugg ci biir ndax jaaxle gi mu jaaxle woon. Moom xamoon na ni Rokhaya ay waajuram amoon nañ alal, wante foogeewu ko woon nii. Ba nga xamee ni dugg na ci biir kër gi ba yegsi ci saal bi, famille bi yëpp taxawoon di ko xaar. Kumba nga xam ne mooy yaayu Rokhaya, ba Absa ñëwee mu lëng ko ne ko dalal ak jàmm ci biir kër gi. Dama bëgg nga def ni comme ci sa kër nga nekk. Bés ni ki tey boole nañ la ci sunu famille. Absa ba mu déggee loolu ay rongañam tàmbale woon di tuuru. Mu lëngoon yaay ji seere ko bu baax teg ci di ko sant. Magu Rokhaya ñu koy woowe Bas, Nga xam ni moom mooy taaw, te it moom mooy ki moomoon kër gi. Moom mi ngi doon liggéeyee ci benn entreprise bu siiw, mu moomoon benn site e-commerce bu doxoon lool, nga xam ne presque réew mi yëpp moom lañ daan utiliser. Wante tamit mu doon gérer ay yeneen entreprise yu bokkul woon ak yooyu. Bas ñëw ba ci Absa, nuyu ko ci yar ak teggin, ne ko: "Bés ni ki tey jàppee naa la comme sama raq gi ma bokk ak ndey ak baay." Absa moom it nekkoon di ko sant bu baax a baax. Cheikhouna di seen baay mu ne ko: "Dalal ak jàmm maa fii, dama bëgg ngay doxalee comme si sa kër nga nekk. Lépp loo bëgg rek wax ko, ñu defaral la ko." Njaga nga xam ni moo toppoon ci Bas, moom it mu accueillir ko ci respect, wax fa wax bu rafet. Ki topp ci moom ñu koy wax Ndaak, moom it xolam dafa rafetoon lool. Mu nekkoon nitu émotion, teg ci gaaw a jooy. Mu lëng ko di jooy naan ko: "Raq sama, dalal ak jàmm. Bés ni ki tey jàpp naa ni ñaari raq laa am." Ki mujj ki muy Roqaya, nga xam ni moo doon caat. Waxtu yooyu mu amoon mbégte lool ci lu mu gisaat xaritam boobu nga xam ni daf ko namboon, daan ko xalaat fu mu toll. Waxtu woowu mu gisanteeg moom, mi ngi kontaanoon lool, xolam seddoon guy. Mu ñëw ba ci moom, jàpp ci loxoom, ne ko: "Kaañu dem ma wan la sa nekk." Ci yoon wi, Roqaya mi ngi doon waxtaan ak moom, kontaanoon lool, siñ bëñ yi di ree. Absa ci koteem, moom mi ngi wonoon xarit bi ne kontaan na ci lim ko defaral noonu. Muy ànd ak moom di ko wax wax ju neex, teg ci di ree di dem. Wante instant yooyu noonu mi ngi àndaloon ak fiir gu méttee metti. Mu mel ni dafa amoon safara bu nekkoon ci xolam di nelaw. Safara googu yeewu ci saasi. Absa doon wax ci xelam naan: "Lan moo tax moom mu am lii te man amuma ko? Kii jarul woon muy jàng école. Famille am am na alal, am na lépp." Absa mi ngi doon dox di ree, wante instant yooyu noonu xolam mi ngi bonoon. Ba ko Roqaya wane néegam ba pare, mu toog ak moom foofu lu yàgg di waxtaan ak moom. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, Absa tàmbalewaat di def affaire mystique am yooyu. Mu daan yeewu ay xaaju guddi, nga xam ne ñëpp tëdd nañ, daan jël ay buteelu saafara di ko wis ci kër gi, dem ci jardin ba di fa sotti ay sunguf, daan fa suul ay affaire yi nga xam ne kenn xamu ko woon. Wante tamit dem ba ci buntu néegu Roqaya, doon fa tuur ay saafara, teg ci di wax ay kàddu yi nga xam ne moom rek moo ko xam. Ba ñu xëyee ci suba si, dara changé wul woon, ñëpp ñi ngi nekkoon ci jàmm. Comme d'habitude ñu daan dem liggéey ji, wàcce, kaf di ree. Wante ba si topp kër gi mel ni safara. Mag ak raq yi nga xam ni dañoo respectante seen biir, bëggante woon lool, ñu tàmbale woon di réeroo, dëkkoon di coow guddeeg bëccëg, di xuloo, dem sax bay xeex. Roqaya mi nga xam ne tane woon na carrément, mu tàmbale woon di feebaraat, teg si li ko daloon noonu gënoon a metti. Mu daan tëju ci néegam, mënul woon a génn, mënul woon dox, même wax sax mënatu ko woon. Kër googu di waa Lowen, nga xam ni ci quartier boobu noonu ñoom ñoo fa gënoon a am jàmm, ñoom ñëpp léegi ñu réeroo, di coow guddeeg bëccëg, suba ngoon, te kenn soupçonnéwul woon Absa, ndaxte moom moo daan ñëw ba ci ñoom di leen àtte, daan leen jox ay conseil, daan leen wax naan leen coow baaxul, da daan wax ak ñoom sax bay jooy. Loolu noonu yëpp mu ko daan def pour bañ ku ne taq na ci affaire yi. Wante tamit bañ ñu doon wax depuis ba mu ñëwee fii la coow li tàmbale. Bés yi lu ñuy gën di dem, affaire yi di gën di pire. Kër gi nga xam ne ay temps dafa kalmoon, bariwul woon bruit, léegi moo rawoon sax sabar gu tas. Xuloo bi fii, jooy yi fii, kenn amatul yërmande ci kenn, muy waajur muy doom. Ñu doon dund mel ni ku nekkoon ci ay gént yu dul jeex, mel ni ku jëloon safara dugal ko ci seen biir xol yi. Parfois famille bi yëpp jéngu, ku ci nekk ñëw ci sa morom baalu ko àq, wante juboo boobu daanul woon a yàgg, ndaxte ki leen doon def loolu mi ngi woon ci seen biir, jege leen, sës leen rëq, te kenn soupçonné wu ko woon. Mu leen daan booloo di leen juboole, doon leen wan ne moom jàmm rek la bëggoon ci famille bi. Daan dem ci néegu xarit bi di Roqaya, daan toog ak moom di ko toppatoo, di ko may mu lekk. Ku ko xool waxtu yooyu danga daan foog ni ku ko yërëm la, fekk ci biir xolam mi ngi ko jéppi woon lool. Loolu noonu mu doon def noonu yëpp manipulation la, wante tamit bañ ko wax lu nekk ci kër gi loxoom taq na ci. Moom mi ngi jéppi woon xaritam bi ndax ci famille bu am xaalis bi mu juddoo. Mu doon wax naan lan moo tax famille am am xaalis te man sama bos ñoo gën a ñàkk ci dëkk bi ma jóge. En ak soxor googu nekkoon ci moom. Loolu taxoon Absa jëloon yoon bu baaxul bi, bañoon boroom xaalis yi, Defoon ci xelam ni lu ñu ñàkk noonu ñoom ñoo leen ko teg. Loolu mu doon def noonu naan da leen di jubóole, taxoon famille bi foog ni ku sincère la, foog ni nit ku baax la. Ay waajuru Rokhaya nekkoon di ko sant bés bu sàkk. Mu amoon benn bés, coow li bari woon lool ca kër ga. Absa nekkoon di leen àtte, di leen arrangé, wante bés boobu kër gi dafa tàngoon jër. Boobu Ndaak ak magam bi Bas ñoo doon xuloo. Bas ne ko soo ma moytul dinaa la génnee kër gi. Ndaak tontu ko ne ko kër gi du yow yaay borom, ñun ñaar ñoo ci bokk yam, sunu bàyyi ko moom. Bas ne ko yow xamoo li xew, kër gi nga nekk nii sama tur moo ci nekk. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu seeni waajur ñëw di leen àtte. Bas tourné ci ñoom ne leen Ndaak léegi dafa tàmbalee di xamadi, dama bëgg mu génn kër gi abal ma. Baay ji ñu koy woowee Cheikhouna mu wax ko ne ko yow lan ngay wax nii, kër gi dëgg la benn partie bi yaay borom, bi ci des maa ko moom. Keroog taxawoon fii ne ma danga ma koy defaral mu doon benn nga jox ma ko. Doom ji tontu ko ne ko maa ko waxoon, wante binduñu ko woon fenn, te tubaab kayit rek la xam. Suñu demee justice maay am dëgg ci sa kaw. Bas nekkoon di wax ak baayam mel ni beneen nit. Mu doon wax ak moom di ñàngal di yuuxu. Papaam defoon tekk jaaxle woon lool ci moom. Teg ci mu nekkoon di wax ci xelam naan kii lan moo ko dal tey? Nit ki nga xam ni saay su daan wax ak man du siggi xool ma. Muy wax ak man mel ni kuy wax ak doomam bu mu joxul cër. Boobu yaay ji mi ngi toogoon ci suuf di jooy jooy yu mettee metti, ndaxte xamul woon lan moo xew ci këram googu. Ki nga xam ni mooy caatam mi ngi feebaroon ba mënul woon dox. Teg ci ay doomam dëkkee ci di xuloo suba ngoon. Assa mi ngi doon arranger histoire yi. Moom it ay bëtam taawoon mu nekkoon di jooy, wante ci biir xolam mi ngi amoon mbégte lool. Teg ci bés boobu muy doog am benn information bu important ci moom, muy Bas bi nga xam ni moom mooy borom kër gi. Mu nekk ki nga xam ni moom moo yore famille bi, moom entreprise familiale yi, wante tamit moom lépp. Absa ba mu toogee ci néegam moom kese mu tàmbale woon di xalaat. Ci la amee benn idée bu ñëw ci boppam, muy jéem a liggéey ki nga xam ni moom moom lépp, wante tamit nopp ko def lépp lu mu mën pour mu takk ko. Ba ñu xëyee ci suba si, Absa nekkul woon sax di xaar, mu tàmbalee def lim doon xalaat. Mu jóge dëkk ak dëkk dem ci benn sëriñ bu aaya aay, fay ko alal gu bëree bëri bi nga xam ne xaritam bi Rokhaya moo ko ko mayoon. Mu wax sëriñ bi ne ko Bas la tudd, jox ko turu yaayam ak baayam. Sëriñ bi jox ko ay affaire, expliqué ko lépp ni mu ko war a defee, bàyyi ko mu dem. Ba nga xamee ne yegsi na ci biir kër gi ay xaaju guddi yooyu, nga xam ne waxtu yooyu ñëpp a ngi ci seen biir néeg di nelaw. Absa jug nànk yore ay buteelu saafaraam, muy dox ci biir kër gi di yor nànk, dem ba ci buntu néegu taaw bi di Bas, tàmbale di fa sotti saafara yi ko sëñ bi joxoon, teg ci di wax ay kàddu yu naqaree dégg lool. Ba mu paree ci jëmm jooju di Bas yamul woon ci loolu. Mu doon wër kër gi di fa sotti yeneen saafara, teg ci di wax naan kër gi na yëngu, coow li na bari,